Waaw, man xanaa xaw ma man dinaa bàyyi sax mbëru Géejawaay war a bëreeg nit. Ah, man may sax wax. Maanaam di si wax sax loo xamante ne nii sax comme ça di foo quoi, di faral sama xam nga yoon la ma faral Balla Gaye 2, mais dama gis am ñoo xamante ni maanaam damay def benn émission, xool démb stade. Combat Balla bañ ma dékkee micro, moom laa def sama ST. Dama ko dugal, mais damay gis am ñoo xam sax dañ siy mer, te suma ay nit lañ la ñuy woote sama diggante ma ak ñoom. Xam nga ay Boy Niang da ngay daw peloton, loolu la moo si nekk. May gis am ñoo xam dañ siy mer.
Am nga droit faral Balla.
Xam nga Moo loolu nga bañ a dégganteeg man sax moo ko gën nga supprimer sama numéro. Mais Bou Siteu slogan la am, day foo ci làmb. Mais da ngay gis am ñoo xam dañ lay sax bëgg a jaxase ak àdduna, te Yàlla xam ne ne Bou Siteu doxul sax si yooyu. Man daw ma si ginnaaw nit, man jàmbaar laa. Yee.
Mais tey
Mais xam nga rek, xam nga ñu dañuy foo rek. Waaw, ku koo xam ne da ngay sa xol day iñaan wala ngay siis si Bou Siteu, bul fii STM wala sax muy def benn affaire nga naa ko mbër li nga defee nii. Wallaahi li may def amul lenn loo xam te ne yegg na ma fenn, damay kaf fooree rek. Mais da ngay gis am ñoo xam sax dañ lay bëgg a jaxase ak àdduna, ay booy bi warul wax li def booy mooy loolu. Wallaahi damay foo, li may wax noonu amul lenn lu si ne. Booy ñaa suma mag la. Bañ ba sama combat bi passé, maa ngi Malick Ndiaye 37 fu yaa ngi fàttaliku combat bi fi yàqu woon. Mais Boy Niang dafa toog si télé bi en direct wax ñaanal ma ne Bou Siteu li ko dal métti na. Combat am, jour combat am, corona bi ñëw, affaire yi yàq combat am. Mais xoolal loolu mu wax si lu rafet, te loolu seetaan naa ko, maa ngi koy bàyyi xel bu baax. Kon man tey buy bëreeg suma mag, su ma si waxee dara rek, nit ñi buñ jàppee ni kii ñun dañuy kaf fooree rek, ñun ay xale lañ.
Am na solo. Lan lañ mën a xaar, lan lañ mën a xaar ci combat boobu?
Mais combat lu ñu siy xaar rek muy Boy Niang, comme lu ma waxoon rek, day wiiri, nay wiiri katu rond point la. Te combat bi di nga wiiri rond point ba doyal. Waaw, doo dërëm daw ko do peloton bu la Balla Gaye jàpp na la teg lu métti. Doo dërëm.
Mais ñu gis sa benn interview nga taxaw ne Boy Niang daa am lu muy jël. Bu est-ce que nekkoo di tooñ tamit?
Non, Boy Niang protéine lay préparé combat bi. Démb waxoon naa ko, tey laa koy gën a leeralaat.
Boy Niang di entraîné.
Wallaahi liggéeyul. Boy Niang liggéeyul. Man li may sama combat bi li may liggéey, Boy Niang liggéeyu ko. Li may daj, Boy Niang du ko daj. Ay protéine la ñuy teg di naan, ñun xam nañ lépp.
Boy Niang nekk xale di liggéey lu metti, nga ne Boy Niang liggéeyul.
Wallaahi dañuy cof rek, liggéeyuñ. Xam nga rek moo la ñun si làmb lañ nekk de. Waaw, amaana moyen bi ngeen am dañ koo amul rek, moo tax mënuñu développé.
Dëgg.
Yaa ma gën a xam.
Ndeysaan. Mais tey jii nii combat boobu ñoom ñaar kan moo daa xeex?
Non, Balla Gaye de moo ko dàq xeex.
Ku daa ko bëre?
Balla Gaye de moo ko dàq xeex. Ah, bëre moom yow ñaata mbër ñoo toog, xoolal mbër yi ku si nekk fi nga dëkk, ñaata mbër ñoo toog wax ci li nekk si Balla Gaye, wax ay qualité am, wax mën bëreem. Mais day am ñoo xam ne loolu du leen neex. Boo ñaa gis naa Modou Mbaye dékku micro sax, xaw ma Lamine li TV fekk ko bu buntu këram dékku micro. Ne ko Balla Gaye de mbër bu ñu dékku micro mu ne moo fi dàq, mu ne man Balla Gaye de dàq mu bëre. Mais gëm-gëmam la wax.
Am na si
Ku si nekk sa gëm-gëm, mais Balla Gaye ñaata nit ñoo taxaw seede ko mun bërëm, kon loolu jaru sax ma si wax. Ndaanaa na ngi noonu ku daan Yékini, daan fi Tyson, mbot ko ba sëlëm ko suuf, kanam gi yëpp mu kii ama ama rek kooku ndaanaan la daal, daan na mbër façon jël bu ne. Yee.
Dëgg la, am na solo. Mais tey jii ñu gis tamit ki nga xamante ne mooy sa frère, sa xarit, muy bu Boucher Ketchup. Tey jii ñu gis à chaque fois léegi bu wàccee stade moog Ziza du yomb. Combat boobu bu taxawee dina leen neex de.
Non, combat moom mooy loolu, combat moom combat bu neex lay doon. Ziza di ko nuyu sax à passage, démb rek stade gis nga. Dama faa guddee. Ba may ñibbi rek maa moom ndeysaan ñoo nekk si kii bi, si territoire bi, technopole bi noonu. Ñibbi ba côté Pikine, mu ne ma mbër maa ngi def ñuy waxtaan lax si làmb. Te xoolal moo Boucher amul lu ma si waxul. Ziza tapet la. Te xoolal démb rek li ma lay wax. Démb maa ngi moom ñoo ànd si territoire Pikine, mu ñu ñëw ba côté Pikine mu jaar ne ma mbër maa ngi def ni, man ko waaw mbër aca mu def ne ma def ne jubal yëg jëm rond point ba. Mais xoolal lool rek, kon làmb ka fooree la. Dañuy bàyyi mbër wax si dara, mbër nga gis keneen bëgg a ñëw fe ba ko jaxase. Dañuy bàyyi lool, ñun dañuy ka fooree rek.
Mais combat bu ñu ko tëggoon dina neex, Ziza ak Boucher.
Combat bu rëy ngay gis. Yow Boucher xanaa xam ba léegi sax bëreewul. Wallaahi Boucher bëreegul ba léegi nii, kenn gisagul mën bëreem. Gisoo ko, day fippu sax di laaj ay mbër. Te parce que dafa war a wane li nekk si moom. Ndaanaa na ngi noonu, Boucher bërekat la.
Mais gars yi dañ ko considéré comme comédien.
Waaw, moo loolu mooy comme lu ma la wax, xoolal man mii rek lu ñu may considéré. Am na ñoo xam sax dañ naan Bou Siteu comédien la, comédien boo xam bu ñu tëjee barrière yi nga gis jàmbaar, gis gaynde, gis segg buy naaw. Xam nga kon kooku bu ko tooñ naan ko comédien, xam nga mooy loolu.
Am na solo sa relation ak mbëru Guédiawaye bu à chaque fois ñi Ñii lay waxal, ñii du wax ak ñoom, lan la problème bi, lan la?
Non, man moom mbëru Géejawaay ñëpp laay wax yéey, gars yi mooy loolu de.
Amoo suñu amoo problème ak kenn?
Non, maanaam xam nga nit sax, nit maanaam dina la mere, nit xanaa nit dina jékki-jékki sax jéppi la sax te doo ko def te jote woo leen dara. Mais dafa am ñoo xam maanaam xam nga rek, waaw, maanaam xol bu rafet daal yombul si nit daal, koo xam day jàpp du bàyyi, du mos a xoolee nit dara. Wala ngay jékki-jékki xool ni booy bi man la sama waay mu ngi si yoon, àdduna nga koy bégee. Am na ñoo xam loolu mënu la neex seen xol. Yee, mais am na ñoo xam ne moom su may waay lañ, suñuy bëre fii mooy loolu. Seen combat sama combat la. Waaw, bëriwul daal comme ñi ngay ñu mel noonu, bëriwuñ fi.
Daa am ci combat yu muy dem ak combat yu mu dul dem, Bou Siteu?
Non, man moom combat yëpp laay dem, mais xam nga rek léegi lam moo nekk loo xamante ni maanaam pour nga ñëw, yow boo ñëwee bisu jàmbur te invité wuñ la, woowuñu la, wax la dara, buñ la fa éliminé yaa tooñ sa bopp. Yow loo xam woowuñu la te lamb dafa fiir. Man moom képp ku may ñëw sa bis day fekk borom bis bi woo ma.
Kon dafa am mbër yoo xamante ne biir géej dañuy bëre te bu du ko yëg.
Waaw, loolu non, yenn saa tamit xel day fatu. Am na ñoo xam ne dañuy am combat yoo xamante si biti laa koy yëgee, mais damay xam ne ñoom seen xel bu nekkoon si man rek, wala yenn saa tamit temps du am daal moo loolu, mais nekkul bis yëpp laa la ñuy ñëw.
Ana guy gi?
Guy gi mu ngi fi, suma mag, suma grand, suma lépp, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, guy gi moom suma grand la quoi, moo loolu. Keroog rek daf ma woo gaan woo ba mu ñëw envoyé ma xaalis ne ma combat dama mu ne ma maa ngi lay seetaan say émission nga naan gars yi nañ teel a jàpp si combat, te wax na dëgg, combat instant yi combat 25 jours moo si des. Kon gars yi dañ si war a jàpp, mu woo ma may ma xaalis bëri. Guy gi maa ngi koy sant bu baax. Xam nga boole ma ak ay xaritam yoo xamante ne nii, xam nga ay Tafa Napoli. Xam nga di ko sant, xaritu guy gi la, ak ku si mel ni xam nga Bala Ñaa. Bala Ñaa mooy wàccee conteneur yi fii nii en face police bees bi. Waaw, di jaay ay lal ak ay import rek lépp. Waaw, Bala Ñaa maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Am na solo. Looy tàggatoo ak mbokk Lutte Motivation?
Waaw, Lutte Motivation moom dafa nekk site boo xamante ne moo xam nga yàggoon naa si bëgg a sax tourner, yow xam nga sax lu ma lay wax. Te parce que site bi damay gis ne affaire yi gars yi dañ koy bàyyi xel daal. Waaw, Lutte Modification xam nga.
Lutte Motivation.
Waaw, Lutte Modification.
Lutte Motivation.
Waaw, Lutte Modification benn la rek. Xam nga Lutte Modification TV. Xam nga nag Sénégal la koy seetaan. Te yow gis nga léegi ni ma Sénégalais di suivre. Nit ñi fu ne lañ nekk si diaspora bi ñëpp, ku si mel ne ay ajara ajara. Ñoom ñu ngi ba London, xam nga di nuyu ja jëkkëram moo caam. Ñooñu maanaam émission bu ma def dañ may suivre. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne ñu ngi si, xam nga kul munoo ma lim ñëpp, ñoo xam ñu ngi si ay dëkk. Wallaay man sama téléphone bi ku ne laay déggante, nit a ngi fu ne di suivre Bou Siteu. Bou Siteu émission am du leen raté. Surtout ment waa diaspora bi, di leen sant bu baax. Di bëggee tamit xam nga Dadi, sama xarit la Dadi, benn grand bu baax boo xam moom dañuy déggante, nit ku baax la daal moom, ndeysaan nitu jaamu la. Waaw, dañuy waxtaan si làmb bu baax a baax. Dadi maa ngi moom mu ngi ba France, maa ngi koy sant bu baax ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne xam nga ñu ngi si.
Mais bu mbër yi ñuy gis ñuy dawal oto deux roues yi ak kër yi, bu ci mbër yooyu la bokk wala? À chaque fois dañuy gis ngay estati ay Lat Diop.
Waaw.
Ay keneen ak keneen.
Non, Lat Diop DG, kooku mooy DG Lonase. Lat Diop kooku suma papa la.
Dëgg la.
Kooku maa moom sekku ma ak moom sax ay comme may am combat naan ay jàppale ma ay yooyu, non, kooku suma papa la.
Mais bu am nga
Kooku si lu mu nekk maa ngi ci. Non, oto moom instant yii amaguma ko, xam nga rek. Maanaam am na ñoo xam balaa ñu lay may oto dëgg, il faut nga ngante tuuti nekk ci beneen niveau. Te man nag man mooy loolu, gars yi dañ ma war a may oto. Fii samay morom rek a fi dawal oto.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba nga am benn niveau bii nii wala ngay commencé voyage yi ñëw ñu commencé laa jàppale. Da ngeen jàppale leen ma si heure bi.
Kon amoo niveau nii?
Non, am naa niveau mais ngandeeguma. Te il faut que ma xaw a ngande tuuti. Gars yi respecté ma. Waaw, di voyage yi di ñëw. Xam nga di taxaw suma ay boy di leen jëndal ay jakarta ñuy liggéey. Waaw, te boo xoolal boy yi nga fekk fii nii rek, heure yi waroon leen fekk nga dem liggéey. Waaw, te amuñu jàppale daal. Waaw, jàppale yi rek dañ leen di compter. Ku si mel ne Tafa Yaa, benn grand frère bu baax, président njaboot gi, moom nit ku baax la daal. Moom koñ bi moom gars yi xam nañ te xoolal gone tey la dëkk. Njaboot gi fële. Mais koñ bii nii amul ku fi xamul Tafa Yaa, te parce que def ko lu baax la, sama douanier bi. Di nuyu tamit sama benn douanier boo xam ne kii Bàcc Seras moom boole moom Tidiane, di ko nuyu bu baax, di nuyu jabaram Kumba. Waaw, Xalil mu ngi ba Suka bek, grand boo xam douanier la. Nekk ni maanaam man douanier dañu ma bëgg daal. Ay Tafa Yaa, ay xam nga ay Pam mu ma faal douanier yooyu, xam nga ñoo xam ne maanaam dañuy sonn si man daal. Xam nga ay jéey production, ñoom ñëpp dañu ma bëgg di ma jàppale si biir géejawaay bi. Kon ñooñu dama leen di sant bu baax a baax a baax. Ku si mel ne tamit xam nga comme ku ma la wax léegi sama papa la Diop, maa ngi koy sant bu baax, DG Lonase Omar Mbaye moom tamit di ko sant.
Xam nga, di bëggee waa koñ bu baax, ay Momadja. Xam nga, yenn saa sax damay def émission fàtte ay bëy di ba. Waaw, mais man du ma fàtte gars yi, wallaahi. Ku si mel tamit Basirou Fall. Waaw, di nuyu jabaram bu baax, Awa Fall. Basirou moom daf may suivre, muy actuellement ne Kër Massar. Nekk ñun ñoo xam ne daal ay nit ñu baax la. Ak ku su mel sama benn pap boo xam ne moo loolu, Assane, Serigne Assane Fall. Serigne Assane Fall di jaay ay garab yoo xam ne ay garab yu baax. Xam nga, Serigne Assane, fan yii nii rek maa ngi waaj a dem gàllam nii. Xam nga, nekk nit koo xam ne maanaam ay garab yu baax lay jaay.
Am na solo.
Waaw, di wax nag da ko gaa yëpp bàyyi xel bu baax a baax, xam ne maanaam Papisco bu baax la daal, te li muy def yooyu yëpp, waaw, affaire yu set lay liggéey daal.
Aja, am na solo. Nee naa leen le grand champion Bou Siteu lañ seet si woon fii nga xamante ne mooy Guédiawaye. Dégg ngeen lu mu wax ci combat am ak ki nga xamante ne mooy Aliou Fat Fat. Mais combat bu neex lay nekk, combat bu spécial si ñaari mbër yëpp. Mais di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy Xësa.
Mais nag bu gars yi fàtte sama combat bi, Kaw Mbiri borom France lañ tuddee drapeau bi, suma xarit la, waaw. Moom lañ tuddee drapeau.
Ndeysaan, am na solo. Lutte motivation la woon, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.